Saa boo xamee ne ngëm Yàlla ga wér na, meññetam mooy lan? Mooy jikko ju rafet. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqa. Ki gën a mat ngëm Yàlla ci jullit yi, nee na mooy ki ci gën a rafet jikko. Kon nag nga xam ne jikko yu rafet yi, ka ko bëgg, wéralal rek sa ngëm Yàlla. Su wéree rek jikko yu rafet. Ngëm Yàlla su wéree, nit ki dana maandu. Borom bi tabaraka wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu, dégg nga foofu, yéen ñi gëm Yàlla la wax, foofu la tàmbalee, pas-pas ñëw na. Mu ne: kunu qawaamina lillahi shuhadaa bil qist. Na ngeen nekk ñoo xam ne su ngeen di seede dara, na ngeen ko seede ngir Yàlla, na ngeen ca dëgër itam ngir Yàlla, waaye la ngeen di seede na doon ak maandu te. Lu ngeen di seede di wax ne diwa def nangam, wala maa ngi seede ne diw defut nangam, na doon ak maandu te goo xam ne Yàlla rek a tax. Mu teg ca ne: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin alla taadilu. Nit ki doon sab noon bu mu tee nga maandu ci xaqam. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, na ngeen maandu ndax loolu moo ànd ak ragal Yàlla. Kon nit ki dama koo mere bu mu tax nga seedeel ko ab safaan loo xam ne wóor na la ne nekkut ca moom. Ak mbañeel wërta tax ngay seedeel nit lu nekkul ci moom, ndax loolu ak tooñ lay doon, te tooñ bokkul ak maandu. Kan la Yàlla di waxal ci loolu? Xam nga loolu boo ko toppee ba mu jeex, jikko la. Seede ak maandute, bañ a tooñ kenn, moo xam ab soppe la, moo xam ab noon la, loolu jikko ju rafet la. Fan la jóge? Ci ngëm Yàlla gi. Moo tax mu tàmbalee ko ci yaa ayyuha alladina amanu, waxul ak keneen. Ñaareel ba, ngëm Yàlla ci boppam su wéree ci xol dafay jur nit ki dëggu. Nit ki dëggu day dëggu ci digganteem ak boppam, waaye day dëggu ci digganteem ak nit ñi. Kenn du mën a jële ci moom wax loo xam ne lu dul dëgg la, wala wax waxi caaxaan ak ay mbóorent yoo xam ne yu jëmut fenn la. Borom bi nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne ngëm Yàlla dafa nekk ci seeni xol, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa kunu maa saadiqin, na ngeen di nekk di ànd ak ñu dëggu ñi, ku ànd ak ñoom bokk ca. Kon na ngeen doon ñu dëggu. Ngëm Yàlla ga bu wéree dana indil nit ki ak tabe goo xam ne ngir Yàllay kese la, wutu ci ndam, wutu ci ne maa tabe, wutu ci ne nit ñi nañ ma tagg, waaye Yàlla moo tax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri fal yukrim dayfahu. Teral gan mu ñëw nga teral ko, jikko ju rafet la. Teral ko munta weesu tëral ko fu gën fa ngay tëdd yow. Bu ko jaree sax nga wàcc sab lal, tëral ko ci sab lal, dem seeti feneen foo tëdd, tëdd ca basan nga wala nga tëdd ca balcon ba, jar na ko. La gën ca la ngay lekk nga jox ko ko mu lekk. Loolu jikko ju rafet la. Yonent bi nee na ki gëm Yàlla day teral ganam. Ki gëm Yàlla day teral ganam. Wax dëgg Yàlla, teral gan mënoon nga ne rek jikko la joo xam ne ju rafet joo xam ne nit ki koy def danaan: ah, man kat kii gane si na ma, naa def lu rafet, ndax bu ëllëgee mën naa koo gane ji moom it, su ko defee mu defal ma lu mel noonu. Su boobaa ngir Yàlla taxatut, waaye weccee ay intérêt lay daal di doon. Waaye ki ko ubbee ne man kaana yuminu billahi, ki gëm Yàlla, wal yawmil axiri, gëm ne àllaaxiraa ngi ñëw. Kon jullit bi teral gan weesu na xalaati kii daa nekk fi man ma koy teral pour mu teral mu bu ëllëgee, waaye fa muy xalaate moom mooy ngëm gi nekk ci xolam moo ko digal ne lii jikkoom la war a doon, te dafa am lu mu ci séentu ëllëg àllaaxira, muy tuyaaba ja nga xam ne moo koy tàbbal àjjana. Loolu moo indi man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri ci. Ngëm Yàlla bu wéree ci ab xol dana tax nit ki, ki muy sopp da koy sopp ngir Yàlla, ki muy bañit da koy bañ ngir Yàlla. Amul nit ku muy bëgg ak a bañ, du ne kii sama xeet la, wala kii dañoo bokk dëkk, wala dañoo bokk sant, wala dañoo bokk nangam. Déedéet, loola tax koo jóg. Waaye li ko tax a jóg, kii muy bëgg da koo gis mu baax, jaar ci siraatul mustaqim. Ki muy bañ itam bañu ko ngir jëmma, waaye jëf jëf jii mu gis ci moom, jikko yu ñaaw yi ak pas-pas bu ñaaw beeg biddaa beeg bokkaale gi, loola la bañ, waaye bañul nit ki. Ki àgg foofu, ngëm Yàlla moo koy def ci xol. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: Laa tadxulul jannata xatta tuminu, mun du ngeen dugg àjjana mukk li feek seen ngëm Yàlla wérut. Muy wax ju rëy. Mu teg ca ne wala tuminu xatta taxaabu, du ngeen mën a gëm Yàlla li feek bëggantewu leen. Noonu la ko def, ab escalier la. Ngir nga tàbbi àjjana da ngay gëm Yàlla. Ngir nga gëm Yàlla faaw nga bëgganteeg sa mbokki jullit yi. Loolu tomb bu rëy la. Bëgganteeg sa mbokki jullit kooku jikko la. Lan moo ko jur? Ngëm Yàlla. Ndax danga gëm ne loolu ci jaamu Yàlla gi ci la bokk. Mu teg ca nag alayhi salaatu wasalaam mu ne kaay leen ma tegtal leen loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen bëggante, mooy siiwal leen ab nuyoo seen diggante, wala siiwal leen jàmm seen diggante. Ab nuyoo muy jur jàmm. Kon dajeeg nit ki ne ko asalaamaaleykum, bul ko xeeb. Mu ne la waaleykum salaam. Da nga ko ñaanal jàmm, mu ñaanal la jàmm. Foofu la bëgg sa mbokkum jullit tàmbalee. Ya cay tegu nag door caa tegu. Ndax nuyoo dana am ci ñaar ñu xamante wut, faf ak xamante juddoo ca, faf ay njariñi àdduna ak àllaaxira juddoo ca yoo xam ne na muy toll Yàlla rekk ko xam. Te loolu lépp ci lan la tàmbale woon? Asalaamaaleykum, waaleykum salaam. Ngëm Yàlla bu wéree ci ab xol dana tax jullit bi nekk di yor yaari melokaan yoo xam ne yaari melokaan yu leen féete kaw daanaka amut. Muy nekk ab muñkat, nekk ab santkat, koo xam ne lu ko Yàlla teg mu muñ ko, waaye lu ko Yàlla defalit mu sant ko ca. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ajaban li amril mu'min. Nee na yéemu naa, yéemu naa lool ci mbirum ki gëm Yàlla, ki nga xam ne ngëm Yàlla gu wér mi ngi ci xolam. Inna amrahu kullahu xayr. Ki gëm Yàlla nee na mbiram mépp aw yiw la, mbiram mépp jàmm la, lu mën a wàcc ci kawam lu ne jàmm la. Mu teg ca ne wa laysa dalika li ahadin illa lil mu'min. Nee na amul kenn kuy dox ci kaw suuf koo xam ne mbir mu mën a wàcc ci moom mu ne jàmm la, ku dul jullit bi gëm Yàlla. Ki ngëm Yàlla nekk ci ab xolam képp moo am loolu. Même ku doon wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, di julli, di woor, di aj, di dem ak ñëw, te ngëm gi wérut, pas-pas bi wérul ci xol bi, du tax nga am loolu. Nee na yii muy wax, ki gëm Yàlla, ngëm Yàlla gu wér rekk moo ko am. Yooyu lan la? Mu ne in asaabathu sarraau sabar, shakar. In asaabathu sarraau shakar fa kaana xayran lahu. Nee na saa boo xamee ne mbégte wàcc na ci kawam wala ci njabootam, mu wëlbatiku dellu sant Yàlla, xam ne xéewal gu jóge ci Yàlla la, ndax xéewal ci Yàlla rek lay jóge. Xéewal ci Yàlla lay jóge, kon Yàlla lay sant. Saa boo xamee ne mbégte wàcc na ci moom ak njabootam ak am-amam ak ay xaritam ak i bokkam ak bokki jullit yi wàcc ci kaw lislaam ji, day wëlbatiku sant boroomam. Sant nag weesu wut nga nangu ne xéewal gi ci Yàlla la jóge, jógewul ci keneen. Ñaareel bi, xéewal googi nga jëfe lu dëppoo ak ki la defal xéewal gi li mu bëgg ci yow nga di ko jëfe. Ñetteel bi mooy nangoo wax xéewal gi ci saw làmmiñ, di ko sant, di ko wax: Yàlla, maa ngi lay sant ci nangam ji nga ma defal, nangam ji nga defal jullit yi, nangam ji nga defal réew mi, nangam ji nga defal askan wi. Di ko sant ci yu mel noonu soo wéetee ak sa boroom. Saa boo xamee ne xéewal wàcc na ci kawam, mu sant. Beneen ba, wa in asaabathu darraau sabar fa kaana xayran lahu. Saa boo xamee ne lor wàcc na ci kawam, lor muy metit, moo xam lu dal ci kawam la, yóbbu alalam, wala mu yóbbu wér-gi-yaramam, wala mu yóbbu kenn ci njabootam, wala ak lu mën a doon ci nattu yi nga xam ne day dal ci kaw doomu aadama, su dalee ci kawam mu muñ ko, fa kaana xayran lahu, mu wëlbatiku lu metti loole wëlbatiku nekk aw yiw ci kawam. Loolu nangoo sant Yàlla ak di ko muñal ay dogalam, ki ngëm Yàlla nekk ci xolam rek moo ko am. Kon ngëm Yàlla lu mat a tabax ci xol la. Kon benn pàq bi mooy boobu, mooy jikko yu rafet yi Dafa am yaay ju koy jur, mooy pas-pas bu wér. Su pas-pas bi wérul, jikko yooyu duñ am, duñ fa nekk. Ñaareel ba, muy beneen pàq bi ci des, banqaas ba, moo di jikko ju ñaaw. Foo ko fekk, xamal ni këm Yàlla gu wér nekku fa. Loolu mooy beneen ba.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38, 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
تحس له في الصدر أنسا وراحة.